In tuxyi laylatan bi zikri rabbika.
Le 10 janvier.
Tusbih ka yawma waladatka umuka. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax, dane ku dundal guddi ci turu Yàlla ñu jéggal la. Sëñ baa ngi nii, Sëriñ Maam Seex nee na le 10 janvier la. Loolu loo ciy wax?
2026.
2026 la.
Waaw, man ne li ma ci wax mooy, xam nga man sama soññee day dëgër. Ndax murid yoo xamante ne lan joxe woon daaw. Fas yéene wuñ ko ci yokk. Loolu ak yaafus la.
Ndeysaan, waaw.
Nit ku loo def ren, bu déwénee da ngay def lu ko raw.
Da nga koy yokk, waaw.
Mooy waral seen borom yokkal la.
Dëgg la Fall.
Ndax dañ ne ku sant ma dolli la. Kon ku yokkul santoo.
Billaahi.
Kon sikkar sii nga xamante ni moom la moom lañ dëdmal. Mu siyaarab sikkar bi. Di le 6 janvier 2026. Kii fi nekk géngoo li wax.
Le 10, waaw.
Yoon waa ngi ne jub na xoj.
Dëgg la Fall yaram.
Yaa na ngay. Sës na rek. Ku teeñu ma yan la. Xanaa gaa ñi sikkar dana bëgg di teeñu.
Dëgg la Fall te
Man de bi ma teeñoo yan na ma. Te gëm gëm gi ñàkk Sëñ Tuubaa. Li mu man ci man, li man ci gaañee ko raw.
Dëgg la Fall yaram.
Sikkar a ngi nii nag.
Ibrahima, waxoon naa la ko, jàngal sooratu Taaha: wa man ahrada an zikrihi fa inna lahu maisatun danka wa nahsuruhu yawma alqiyamati ahma. Qaala rabbi lima asartani ahma faqad kunta basiran. Qaala atatka ayatuna fa nasitaha. Dina ko gaañ. Wa kazalika yawma tunsa. Kii borom sikar si.
Wuy ma béy, alxuraan ju tooy mënoo ko wax pare teg sëñ bi loxo. Loolu mënut a nekk. Bul gaañ sëñ bi.
Sëñ bi daa bëgg, sëñ bi daa Sëñ bi daa bëgg, sëñ ju wow koŋ laay wax, ju mel ni xeer, ju xeere laay wax de, ju wow koŋ.
Xoolee alxuraan ju tooy jeg mu def.